Xam nga dugg ci biir procureur wax loo xam ne procureur du benn procureur laa mas a dégg muy tonton teg diw naan ko ba mën a la ba mën a la muy seul Bassirou Gueye. Gisaatuma benn procureur bu ko mas a def. La la fa wax, la la fa yóbbu yaa ko wax, mais la la fa génne yaa ko wax, te procureur du génnaat. Maanaam li mu wax Bougane, man yow jàppoo ne Bougane mën naa fen ci li mu wax comme mën naa wax dëgg.
Non, man li mu wax ci procureur moom, ñoom ñaar li ñu fa waxtaan, man xaw ma ko. Moom en tout cas lu mu génn wax rek laa.
Waaw, léegi comme da ngaa wax ci ko wax.
Mais su ne sama problème ak Ousmane Sonko mooy ñàkk wax dëgg.
Man sama problème ak moom mooy fen, te li taxoon mu wax Ousmane Sonko waxul dëgg, moom ci biir jotaay boobu fen na ci.
Nu mu ci fenee?
Cheikh Diba anam woon? Fu Cheikh Diba nekkoon? Yow laay laaj. Cheikh Diba, ministre finance, fan la nekkoon?
Mi ngi woon ci nguur gi ñu génn.
Mi ngi woon ci.
Cheikh de maire.
Waaw.
Ministre finance.
Waaw.
Ça yaa ma gën a xam fu Cheikh Diba nekkoon.
Déet, dama la koy xam nga tamit yéen gis nga démb dama déglu leen Mansour Cissé, li mu leen wax démb du critique de.
Alaaji Mansour Sen TV.
Waaw.
Nekkoon Sen TV quoi.
Gis nga li mu leen wax, xale journaliste yi. Dee leen cultiver politique ak journalisme. Xam nga wax ne man politique yambar moomu ko, ku xaye di moomu ko, ab jaam moomu ko. Politique yi fu garmi la. Li sonal Sénégal nag mooy ay jaam ñoo daan politique, ay fenkat ak i yambar. Moo taxoon mu doon yàqu. Mais journaliste tamit avant dara culture générale la. Man damay jàkkaarloog yenn saa yi yenn journaliste yi, man mi ñuy wax. Pourtant ñoom dañoo instruit. Man mi ñuy wax dew ma ci bangu l'école français. Te Yàlla xam na ne saa yi ñu waxee yaa leen di xeeb. Culture générale zéro. Loo xam ne bërki démb la xew sax. Nit ñi sax duñ jéem a def, c'est pas pour xas tey wala dara. Mais nan ngay toogee ci Bougane mu fen fen yu rëy yoo xam ne ci saa si bi mu ko waxee ci saa si kenn mënul def réplique, noonu ngeen koy def. Ne ko yow Seex bi yow mi ngay wax ne laal nañ ko nangam mi nga Amérique, te loolu ay fen la tudd. Te moom miy wax noonu wax yàkkamti. Beneen bi mooy nan la nit di jàkkaarloowee ak ay technicien de finance nekk ci wetam, justice nekk ci wetam, keneen ki finance la def moom it, muy sëñ Bilo, muy secrétaire général bi, ak it Abdourahmane Diouf ma nekk ci wet gi, même bu dee droit la def mais ku xam finance la. Amaat ñeneen ñu nekkaat ci kanamam muy wax teg ay chiffres dëkk FMI interpellé waale ñi fi yoroon, wane ne dañoo kàcc askan wi ci chiffres yi ñu daan joxe nangam ak nangam la. Yow nga taxaw rek ne day fen, te yow amoo sax 3 heures de temps yoo jàmbat. Ousmane Sonko ñaata weer la def pour wax li mu wax? Bougane ñaata temps la def pour tontu Sonko? Manque de sérieux bi ci Bougane ak ñàkk wóolu boppam, ñàkk xam boppam gi raw ko bi ci Bougane moo lay xamal ne booy wër fenkat ci moom ngay tàmbalee, ci moom ngay yem, ci moom nga war a yem bala ngay yegg feneen. Néew ma keneen mënta wax lu dul dëgg de wala mënta fen de, mais Bougane moom ci boppam dafay représenter.
Mais fenkat boo xamante ni buñ ko téye, gis nga ni réew mi meloon, dëkk bi meloon ñaari fan yi, dëkk jëm ci point presse bi nee na am koo ko woowul, moo xam Touba, moo xam Medina Baye, moo xam Ndiassane, kilifa diine yi dem na ba wax ki nga xamante ne moom mooy Sëñ Moustapha Sy, wax na ñi nga xamante ne ñoo ko doon taxawu. Mais encore une fois ñu déglu ko bàyyi ko.
Léegi moom dañ koo déglu bàyyi ko.
Waaw.
Toog na bi muy wax ci premier ministre naan chiffre yi mu wax day kàcc.
Waaw.
Nangul na ministre de la justice objectif am, maanaam ak moom boppam. Waaye it wax nañu ne biñ ko wuy bi mu wuyjee kañ na commissaire ya fa nekk.
Waaw.
Kii 29 ans, am ñeneen ñii 25 ans wala 30 ans.
Ak seen liggéey quoi.
Ak seen liggéey bu rafet.
Loolu loo ci jàng daal?
Ah non, danaa la ko wax ak procureur bi ko déglu. Waa léegi ñi nga xam ne ki ñu fal ak biñ ko falee kim tabb muy premier ministre di cerveau wu projet bi, sélectionné ña ñu jël andi président Diomaye mi ko validé, est-ce que bu santee ñooñu du sant ña leen fa teg?
Te xam ne buñ bëggoon caay-caay, bëgg jaay doole, bëgg fayantu ak seen kii, du ci procureur Ibrahima Ndoye la ñuy sukkandiku. Kon dañuy indi ku mel ni Abdou Karim Diop. Suñ bëggoon police bu leen defal lu dul yoon, ku mel ni Bocar Yàgg lañ fay bàyyi. Sûreté urbain, ku mel ni commissaire Sankhare lañ fay bàyyi. Te commissaire Sankhare fees na ci ay caméra mu wane ko, mu dem ci pharmacie di jënd. Kooku ne ko man yoon laay sàllool, lii duma ko jaay ci lu amul ordonnance. Mu wan ko lii, mu ne ko lii kenn du ko jaay sans ordonnance. Kon pharmacien bi mi ngi ci li ko war, mi ngi ci état de droit. Commissaire bi moo nekkul ci yoon ba pare woo ay élément yi ñàkk fayda, parce que un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Ñooñu ñëw boole ànd ci loolu, ñu potong waa ji yóbbu ay caméra wane ko, Sénégal yëpp ñaawlu ko. Kooku la Macky Sall defal promotion, teg ko ci kaw pour soxla bu ëllëgee bu dee def ku koo xam ne yëfi boppam lay def, yëfi jaay doole wala jalgati yoon, bis boo demee ba promouvoir ko, jox ko poste, mu mën a am xaalis bu mu daawul am, mën na laa defal lu raw loolu. Kon président Diomaye ci régime am, bu fekkoon ne pare nañoo jaay doole, suñuy sélectionné ñay dem ci justice, suñ paree cam ngay wax. Waaye Bougane moo wax commissaire yañ fa teg muy ay xale yu ndaw ba pare man seen liggéey, ñan ñoo leen fa teg? Baleeg Baye Diomaye ji jaar na fa. Su bëggoon ñu ko fa tegal, da leen di pare maintenir leen foofu. Dégg nga? Ku soxla woon jaay doole wala di jël justice def ko arme, doo wut ay nit ñu moom seen bopp, nga xam ne seen jaar-jaar yëpp traversé nañ ñetti régime, ñaari régime ak yow muy ñett. Xam gu leen Macky Sall xam ne ñii mënu leen a def loolu dul yoon, moo taxoon mu affecté leen fu sori, bañ sori Ndakaaru, wala mu poste boo xam dafay sori, daanaka doo saisir. Ana Ziz Thione fu ñu ko sànni woon? Saaba si fay Casamance, ci foo xam ne cour boo xam ne daanaka du réunir lu bari, ña fay def appel bariwuñu, tribunal bañ ko kii sax courant da doon coupé, foofu lañ ko sànni woon. Lan moo tax? Parce que bañ seen dossier bu leen ñor dem ci ñooñu. Kon booy def nu consultation à domicile, da nga xam ña ngay sélectionné. Kon Bougane bu waxee lii ba pare, moom dafa ñëw ci boppam dëggalaat ne jub, jubal, jubbanti moo am ci réew mi.
Mais li leen bàyyi nii du nekkul piège?
Déedéet, xam nga lu leen jàpp, lu tax nga jàpp ne Ousmane Sonko moo leen jàpp wala Bougane moom jàpp ne Ousmane Waaw, mais buñ ko waxee dañuy fen.
Ñoom ñoo ko wax quoi, ñoom.
Du ma ne Ousmane Sonko yëgu ko. Tout comme ni nga xamee ne noonu la ministre de la justice defoon bi muy jàpp waa ji Fall, ne ko kii Pastef la bokk te dafa def nangam ak nangam. Xam nga foofu daf ne premier Ousmane Sonko dana ma ne ko defal sa liggéey. Ay nit commencé ruube naan daf koo tàggu. Te loolu du tàggu, yëgle la. Dafa am ñu ñuy wax ay GI, grande identité. Boo xasee ba siiw, selon nag maanaam tolluwaay bi nga siiwee, dafa am yoo xam ne bu ñëwee faaw ñu yëgal ko ministre de l'intérieur. Nit ñoo xam ne bu ñu leen doon jàpp, am na ci ñoo xam ne ministre de l'intérieur daf ko war a yëg. Mais am na fu sa dayoo di yegg, ministre, premier ministre da koy yëg. Am na fu sa dayoo di yegg, président de la république daf koy yëg. Mooy ñi ñuy wax GI, ay grande identité. Grande identité yooyu tey ku mel ni Wally Seck wala Clédor Sène wala ñeneen wala ñeneen, su fekkee ne dañ leen di jàpp, dañ la ko yëgal. Léegi nag bu ñu la ko yëgalee, ça ne veut pas dire que dañ la ko yëgal rek nga ne jàpp leen wala bàyyi leen, wala yow nga taxaw di leen forcer ne jàppal leen ma diw. Mën naa nekk, mais comme niñ la ko yëgalee, mën nañ la yëgalee ci bu waa léegi da ngaa bëgg ñu ne dañuy déglu Bougane, gis luñ ko taxaw, premier ministre ne bu leen ko jaar parce que instant bi baaxul ci man politiquement. Pourtant jamono bi loolu baaxul ci ñoom politiquement. Nga xam ne bu doon tànn dugal seen loxo ci justice, lan la ñuy wax? Duñ ne jàpp ko de, dañ naan bàyyi ko. Léegi ki nga xam ne tey bu nee jàpp ko nga ŋàññi ko, mais bu nee bàyyi ko da nga ko war a ŋàññi. Dëgg la war a du dëgg? Léegi yow ki ne bàyyi ko ak wala taxaw ne mën ne bàyyi jàpp ko, ñaar yëpp bu ko defee jalgati na yoon, dugal na loxoom ci lu dul justice. Léegi nag maandu dafay war a wane nit ki xool est-ce que diw moo jàppalu kii, ak bu ko doon jàppalu ban intérêt la ciy am. Sonko bu doon jàppalu Bougane, ban intérêt la ciy am?
Bougane si la nekk politique te ñu ngi dem ci élection.
Waaw, boo ko jàppee.
Waaw, nee na moom mooy 11e ci liste bi.
Waaw, non, boo ko jàpp 11e, waaw.
Waaw, 11e.
Waaw.
Te nee na moom, nee na ba ñu réunion ba pare, moom moo ne garaawul, 11e bi baax na.
Waaw, lu tax moo daa xam boppam. Pourtant ba muy dem Yewwi, couleur magenta la doon xuloo. Xam nga loolu mooy boo demee xam sa bopp, xamaat sa bopp. Dafa am élection yu fi jaar nga yaru, cuuj day xam lekkam, laa mi ngi doog a xam lekkam. Bu doon Bougane ca jamono yam yaakaaroon ne bu asamaan si daanu mu bu ko joxoñee mu taxaw, lan lay wax? Première laay jël wala troisième laay jël wala deuxième. Ku sañu ta bañ sañ a nangu. Maanaam moo lay xamal ne ndaje moomu ñu nekk, Bougane moo fay poids pilim diisul quoi. Donte nag ak làmmiñam wu rëy wi muy jaay ak jàpp ne moom dafa man communication wala nangam nangam. Commencé baatu gëm sa bopp, kañ nga ko tàmbalee dégg?
Yàgg na de.
Eggul 2000.
Eggul 2000.
Baye Mandione moo njëkk a taxaw wax gëm sa bopp la, moo gëm sa bopp ci Sénégal. Maanaam du lu nekk ci vocabulaire wolof, maanaam du wax ju ñu war a wax, parce que nit du gëm boppam. Li ñuy firee gëm sa bopp mooy confiance en soi, te du loolu. Fii nag saa wolof bi mooy wax confiance en soi mooy wóolu sa bopp. Mais ñun li ñu gën a taamu mooy xam sa bopp. Boo xamee sa bopp ci ngay xool ndax wóolu nga sa bopp. Wóolu sa bopp mooy nga xam ne lii mooy am te lii mën na la cee fekk, nga ñaaj jàll, lu la ci fekk fekk la ci. Kooko wóolu boppam, ku mel ni Ousmane Sonko. Mais ma taxaw ci baatu gëm sa bopp, Baye Mandione wax ko, Maodo Malick Mbaye wax ko, nga ñëw au lieu nga indi leneen lu nit ñi xam, nga jël gëm sa bopp. Dem ba mu yàgg ay saa wolof ak saa su nekk. Man même bi may jàmmook moom dama leen a yàgg a wax ne leen seen tur bi ngeen di tudd baaxul. Nit du ko wax, nit du gëm boppam. Yàlla la ñuy gëm. Yonent bi sax deesu ko gëm gëmu gëm comme li ñuy wax gëm gëmu nangul la.
Mais
Maanaam xaaral tuuti, fi ma nekk dafa sensible. Non, non, bul jàll. Su may wax yonent bi wala may wax sëriñ, bul ruubee, parce que dafa am ñu lay non déglu ma rek. Su ma tollee ci di wax yonent bi wala sëriñ si, moment boobu ma nangu ku ma ruubee, parce que boo teeyul rek nit ñi dañ lay Déglu ma, dama bëgg moment bi da nga may déglu te dégg ma déglu.
Dafa am ñu ne la. Ñu dem.
Dama ne gëm gi ngay gëm yonent bi sax du gëmu gi ngay gëm Yàlla. Dangaa gëm ne Yàllaa ko yónni, mais nekkul jëmmu yonent bi nga gëm. Leer na? Maanaam Muhammadu Rasulullah nga gëm, gëmoo Muhammad. Est-ce que loolu leer na? Li may wax nii leer na ci yow? Maanaam lu tax nga gëm Muhammad Rasulullah mais gëmoo, maanaam Rasulullah mais gëmoo Muhammad? Parce que boo gëmoon Muhammad comme Yàlla nga koy def, da ngay mel ni lu koy jaamu. Mais Rasulullah nga gëm, kon da ngaa nangu yan bi.
Dëgg la.
Maanaam soxna si daa ñëw ne Bamba ma yónni, ma gëm ne Bamba ko yónni, bokkut ak moom laa gëm en personne, alors que Yàlla moom dama ko gëm. Est-ce que comprendre nga li may wax bu baax? Waaw, léegi kon moo tax baatu gëm sa bopp amul ci baataani wolof, amul ci vocabulaire. Bu dee menn mbër a ko tudd, Maodo Malick Mbaye gis ne baat bi neex na mu tudd ko, nga ñëw tudd ko, dem ba mu yàgg ku mel ni saa wolof di la ko wax, ñeneen ak ñeneen di la ko wax ne la baat bi baaxul. Lan nga jékki-jékki muy taxawaat tekki? Kan moo doon wax tekki? Ku tudd tekki? Amul homme politique bu tuddee parti tekki. Mamadou Lamine Diallo. Deuxième usurpation. Première mooy Mamadou Malick Mbaye.
Tekki bi livre la, livre la ko def de.
Waaw, non, de livre la ko def, waaye daa mujj di def ko bàkk.
Tekki jot na la wax.
Waaw.
Il n'est pas temps.
Moom laa lay wax, déglu ma. Maanaam dafa amul inspiration, mënul xalaatal boppam, day fekk lu nit xalaat mu jël ko.
Mais saa amoon na jamono fii nga taxaw ci Bougane.
Awma problème man, képp ku ñuy taxawal ci Sénégal, ku ñuy jaay do non Waaw, mais waaw, non.
Jamono nga taxaw di ko jàppale. Di gëm son idéologie.
Baal ba idéologie kan? Bougane?
Ah, mais man gisoon naa la fi nga
Waaw, non, xaaral, bu ma distraire ci li may nekk ne ba pare. Xam nga ñu dem jékki-jékki tuddee lan les jàmbaar.
Waaw, gëm sa bopp lay jàmbaar.
Kan mooy borom les jàmbaar? Abdourahmane Diouf. Troisième.
Abdourahmane Diouf jàmbaar bu noonu, est-ce que si élection yi passé la nga ko doon dégg?
Déedéet, awale les jàmbaar bi ñuy teg seen parti. Dama ne ma ne bi ñuy teg seen parti, Seen parti, seen mouvement mu nekk mouvement, nekkagul parti politique. Fekk nañu tudd les jàmbaar. Seen kii bi maa ko corrigé.
Ni nga ko bindee.
Voilà, ci correction boobu sax maa ngi yónnee kii léegi benn photo, na ma dimbale dugalal ma ko, ma am ci lu ma wax. Maa ko corrigé. Parce que bi ñuy bind, am na ci lu ñu bindoon loo xam ne niñ ko bindee gënalu ma woon. Ma wax leen ne ni lañ koy bindee. Pourtant dafa fekkoon ñu jël seen affiche yi ba distribuer ko ñoom waa Awalé. Mais biñ ko waxee Serge, mooy ki doon def chronique des IMO, fa la bokkoon. Bi ma ko waxee mu wax leen ko, Abdourahmane Diouf def na leen lépp la ñuy reprendre. Seen jour ouverture bi ñu invité ma, invité waale Baye Ousmane Lo ceddo bi. Ci noonu it am na image bu ma jox kii sàmm sunu kàddu, dugalal ma ko, parce que loolu daf ma ñoroon sax. Heureusement bi nga ma waxee ci loolu. Mais pour wax ne ci foofu Bougane, comme ni ko Macky Sall doon def wala ni mu doon def Sonko wala lépp, loolu waraloon ma fësal sama njàpp. Waa sàmm sunu kàddu. Ñii lii bu doon français, gis naa Lamine Samba doon corriger Malal ba far daanu fu ne mu dem fa di justifier. Ma ne làkku jàmbur moom ñàkk koo dégg lu ci jar justifier gu mel ni. Léegi nag suñu làkk wi niñ koy bindee dafa am règle. Maanaam boo demee ba tudd waa sàmm suñu kàddu, maanaam lii gàcce la ci ngay bind wolof di ko yàq. Lii nag nekkul ay seen adversaire moo taxaw. Lii ni ma ko defee woon Abdourahmane Diouf def ko Serigne Mbuub mu defaraat ko, nii laa ko defaat kii. Nañu defaraat lii.
La moo fi erreur bi?
Sàmm abi day ubbeeku, day am apostrophe. Kaddu abi day ubbeeku mais du am ñaari a. Lii kaadu la. Sam lii xam nga lan lañ bind ñoom? Sam sunu kaadu.
Kon beneen M moo ci am woon place.
Déedéet, ñaari M da koy am, mais sàmm la. Dafay am abi day ubbeeku. Abi day am Dafay am accent ci kaw.
accent ci kaw.
Dafa am sa ak sa. Ca riir ma lay.
Am fan.
Non, waruta am ñaari a. Waruta am ñaari a. Kàddu gi tamit du am ñaari a, mais ñaari deux lay am.
Waaw, ñaari dee.
Waa, ñaari dee. Lii manque de sérieux la. Bu doon anglais duñ ko def, su doon français duñ ko def. Loolu nañ ci bàyyi xel, soppi lii. Parce que lii moom ñun agence yu mag yeeg muy firé yooyu yëpp beralu ma leen ko. Mën naa laa andil foo xam ne firi daaw lañ leen ko wax. Léegi boo fa duggee wolof yi leer nañ la ñuy bind. Ku ko ci defoon ci français doo ko defaat. Kon il est temps ñu respecté. Booy bind pulaar bind ko ni nga ko war a bindi, booy bind wolof bind ko ni nga ko war a binde. Loolu mooy yoon. Li nga wax moo tax mu fàttali ma.
Demal ci kii bi.
Voilà.
Jox ay
Ban bi?
Dama leer.